Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral mu daatu Moussa Sy denu Moussa Sy daat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Gounass, gannaaw ba Alioune Seye 2 defee li nga xam te ne moom mooy open press am démb, Quench Boy woowoon ñu tamit foofu ca bar ñi def moom open press am. Baye Balla Mboup, borom Bantamba TV, borom pencum làmb, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te ne moom mooy combat boobu. Mais après ci loolu dafa am combat boo xamante ni muy Papa Boy Djiné, nekk tamit actualité gannaaw ba mu bëree jokkee, version yi bari na, wax ci bari na. Baye Balla dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Baye Balla, maa ngi lay.
Jërëjëf Fatma, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yu Kewel Info, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan à travers Kewel Info, di ñaan ci réew mi jàmm, di la nuyu aussi yow tamit suma rakk, vraiment di gis liggéey bu rafet bi ngay def, macha Allah, ci réew mi ak ci làmb, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Bala ñoo ñëw ci Quench, Alioune Seye 2, barki démb dafa am combat bi fi amoon muy Jokkel ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, xanaa ni ma ko gisee mooy Jokkel ak Papa Boy Djiné, Jokkel mën ko daan ko, ñu félicité Jokkel, ñu encouragé Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné xale la. Papa Boy Djiné, boo xoolee ci biir entraînement, ci biir préparation combat bi, da ngay gis ni ku fonk entraînement la, da ngay gis ni ku fonkoon bis boobu la. Mais après polémique bi dafa bari, ñii naan ko bàyyi làmb, ñii naan ko nii, dem bay dugg ci vie privée am. Mais ñun ban Sénégal la ñu nekk? Mais papa xale la, làmb la choisir, làmb mooy gagne-pain am. Des fois am na ci xale yoo xamante ne làmb avant ñu mu doon seen gagne-pain dafa nekk amour ci ñoom. Te papa ku ko yàgg a seetaan ci mbappat yi, yàgg ko seetaan ci làmb, xam ne ndaanaan la, ku mën a bëri la. Papa seetaan naa ko ci mbappat, ku mën a bëri la. Mais tolof tolof mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Mais Fatma, nit da ngay ñàkk ba at ba ñëpp yaakaar ne dootoo am, ba ñëpp génn seen xel ci sa jëmm, Yàlla ñëw ak i xéewalam. Nit day am ba ñëpp yaakaar ne dootoo ñàkk, Yàlla ñëw ak i dogalam. Tolof tolof yàgg na ci jëmmi doomu aadama, te nit ku dul am tolof tolof gisuma ko ci àdduna. Mais mbër yàgg naa am ay tolof tolof ci làmb, tegle ay défaite, dem defaruwaat, gàddaay ñëw dégg daali ci làmb. Ñaata mbër? Mais tey Eumeu Sène mi ngay gis nii, le grand champion Eumeu Sène bi nga gis nii tey mu jël titre roi des arènes, jël ko ci Bombardier nag. Mais tolloon làmb, tolloon na ci moom foo xamante ni tolloon na ci ay tolof tolof, mais dafa am gëm-gëm. Am na ñoo xam ne bu leen toppoon du tey du dégg daal yi. Nanu bàyyi booy bi, ñu conseillé ko ay conseils yu baax, mu dem defaruwaat. Làmb mi ngi ci kanamam, bu ko gëmee dem defaruwaat. Parce que li ëpp tey ci Sénégalais yi dañ ne Papa Boy Djiné dañ ko atteint mystiquement.
Ko def.
Non, est-ce que Mara be ko def? Mara ci moom ci jëmmi boppam mu génn wax loolu.
Papa daf koo tooñoon ci benn match de football, nee na ñu ne ko papa la, loolu tax mu def ko loolu. Nee na moom moo ko def parce que dañ ko doon dóor te xamul kan la, mais dañ ko wax papa la. Ci tey man maa ko jël, nee na moom moo ko def loolu tolof tolof yi.
Ah non, man loolu moom du ma ci, loolu moom franchement loolu man du ma ci débat daal, comprendre nga? Parce que loolu dafa loolu lu doy waar la, xam nga. Génn wax ne maa def doomu aadama lii, comprendre nga? Loolu lu grave la loolu, comprendre nga? Waaw, loolu nag mbiru sunu borom la, kooku moom da ngay bàyyi Yàlla mi nga xamante ni mooy borom jaam ñi, mu dogal ay dogalam. Mais li ma la mën a wax Fatma mooy Papa Boy Djiné na dem defaruwaat.
Kon ñu naan mu bàyyi, yow conseil?
Non, man ànduma ci ñi naan ko na bàyyi bëri de, déedéet, na dem defaruwaat, defaruwaat, na gàddaay dem defaru, defaraat yaramam mystiquement.
Comprendre nga? Mystiquement nga dem defar sa yaram, nga dellu si. Nga gëm ni boo dellu see dafay baax. Parce que macha Allah, am nga bindu mbër, mën ngaa bëri, am nga ginnaaw, am nga cote de popularité. Lan mooy problème mu Papa Boy Djiné? Soo amee combat da ngay entraîner normal, soo amee combat dañ lay gis ngay préparer sa combat physiquement, moralement. Mais boo ñëwee ci biir arène nationale bi de, beneen Papa Boy Djiné la ñuy gis. Boo gisee la façon bi mu bëree contre Jokal, da ngay xam ni kii non, kii y a problème. Te quand un robinet ne coule pas, on va chercher le source du problème. Comprendre nga? Na dem xool lan mooy problème bi, ce qui se passe réellement ci moom, mu dem defar yaramam. Yàlla rek moo fi ne. Bu dee dafa am koo tooñ, nga dem, parce que man nag damaa ragal ñaanu ku nu tooñ de. Man Fatma Dia, tey su ma la tooñee nga ne ma bàyyi naa la ak Yàlla rek, bi gudd maanaam bëccëg boobu yëpp du ma nekk. Waaw, tooñ, waaw, tooñ daal laa ragal, te ñaanuma Yàlla di tooñ kenn. Comprendre nga? Mais su ma tooñee nit, dinaa ñëw ne la baal ma ax. Mais fii Yàlla képp moo fi ne, kenn newu fi ku dul Yàlla sunu borom. Moo yor ruux yi, mooy dogal li muy dogal, mooy xool lu ko neex mu dogal ko. Jinne xale la. Man li ma gën a naqari nag mooy Ndeye Guèye mi nga xamante ne soxnaam la, ñu ñëw di ko dugal ci biir bagage yi te yoonam newu ci. Ndeye Guèye mi ngi toog, mais lan mooy sa Ndeye Guèye tax ngay daanu? Mais loolu dafa ñaaw, baat bu ñaaw la, kàddu bu ñaaw la. Am na loo xamante ni yow boo amee yaay wala nga am rakk bu jigéen, am na baat yoo xamante ni boo leen ko dul wax, doo ko wax jigéen mukk ci àddina. Am na loo xamante ni avant de parler, il faut bien réfléchir. Am na baat yoo xamante ni boo balaa nga ko wax doomu aadama, war nga koo xalaat, parce que gis nga bëri na ci ay doomu aadama yoo xam ne fi mu nekk nii dañoo traumatisé, dem mel ni nga baal ma ci kàddu gi, dem ba mel ni ku wérul. Xam nga lu leen ko teg? Ay naqaru xol, ay baat yu ñaaw luñ leen di wax, wala baat yu ñaaw luñ leen di waxal. Te gor dafa ragal tuuma. Comprendre nga? Mais Ndeye Gueye nañ ko ci génne. Man Ndeye Gueye, man Ndeye Gueye champion, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Exemplaire.
Mais Ndeye Gueye est une grande dame.
Uuf jëkkëram.
Mi ngi toog ci ruqam.
Kenn xamalu ko dara.
Kenn xamalu ko dara. Uuf sa jëkkër.
Bëgg jëkkër.
Bëgg sa jëkkër, di sëy sa sëy. Mais man tey jii bu ma dégguloon papa mu wax ko, man garaawul, kon man du ma ci wax. Mais papa dama ko dégg ne sama jabar ku baax la, ku baax la. Waaw, sama jabar ku baax la, ku ma bëgg la, mi ngi may toppatoo, lu ma bëgg suba bu ngoon mu nekk ci. Mais loolu kooku da nga koy encourager. Mais nañ bàyyi femme bi mu sëy sëyam quoi. Femme bi sëyam jotewul ak dara ak lamb. Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné moom moo def lamb muy choix am, moom moo choisir lamb. Te lamb moo nekk milieu boo xamante ni dafa doy waar. Boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Comprendre nga? Kon nan bàyyi jàmbur. Xam nga Ndeye Gueye jigéen la, baax na, mi ngi toog ci rukkam di sëy sëyam, nan ko encourager. Ku ko mën a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko. Papa, ku ko mën a jàppale aussi te Yàlla tax, nga jàppale ko. Comprendre nga? Sëriñ boobu di wax ne papa da koo tooñ, mais bu fekkente ni daf la tooñ, mais boo ko mënee jéggal, jéggal ko te Yàlla tax. Nañuy jéggalante te yërëmante, loolu mooy àdduna. Comprendre nga? Parce que fii nit deful lu ko moyen ci àdduna, parce que goes around comes around. Loo def laa la wax, loo def lu mu mën a doon, hasard amul. Loo def, bu dee lu baax la, bu dee lu bon la, bu ëllëgee day dellu si ci yow. Comprendre nga? Nañuy jéggalante te yërëmante te Yàlla tax. Papa, l'avenir est devant toi. Àdduna jikkoy lido la yor. Jikkoy lido, xam nga mooy lan? Lido bu tàmbalee, ku nekk succès bi ngay wut, parce que yaakaar nga ni moo lay jox ndam li. Mais lido bi dina toll foo xamante ne ku ci nekk wan ngay wër pour jël pied. Wala déggoo wax ji? Moo tax ma ne ko bul décourager, à tout moment mën ngaa génnaat d'office. Il faut jamais se décourager, il faut jamais baisser les bras, il faut jamais se dire jamais. Yàlla moo fi nekk. Papa, ñu ngi lay encourager. Xale nga, demal nga defaru, nga liggéeyaat, defaraat yaram bi bu baax a baax a baax a baax. Dafa garaaw Fatma Dia, réew mu jaxasoo la ñu nekk nii. Waaw, réew moo xamante ne gars yi sa waay yéen te wuñu jàmm. Waaw, hypocrisie bi bari na, sosalante bi bari na, ñii damm nañ seen i tànk, wax ju ñaaw ji, xam nga, ñii tuumaal nañ leen baray leen, ñii tuumaal nañ leen génne leen réew mi, xam nga li ma la wax. Mais yooyu nag dafa war a jeex quoi, billaahi ñu doon, parce que ñun doomu aadama dafa fort. Yàlla wala xadd xarab naa bànni aadama la wax, lu mu bind doomu aadama moo ko ci gënal. Te Yàlla ñun dañ koy tooñ di ko baalu mu dinu jéggal. Kon nañu jéggalante, nañu yërëmante suñu biir.
Papa, encore une fois, sois fort, demal nga gàddaay, nga defarwaat mystiquement, nga dellu si ci làmb. Làmb ji am nga fi lii bu mu la tax a découragé de. Waaw, mu metti nga ne dootul baax, bu ko def mukk daa boo ko defee day mel ni gëmuloo Yàlla, waaw.
Fi may jeexee ak yow buy combat Quench ak ki nga xam te moom mooy Alioune Seye 2, combat boobu lan nga ma ci mën a wax?
Waaye combat bu neex, ma ci félicité bu baax a baax Gaston Production. Gaston Production nag, saa boo ko waxee sa xel day dem ci Gaston Xaali Meng, le Don King de l'arène, bàyyi Makan Meng. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi dara teewul, yal na Yàlla fëgg bopp bi. Ah, di ñaanal Makan aussi parce que mu jëwul pousse bi mu réer. Tey combat bi, non seulement Alioune Seye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Quench, mais ci biir combat boobu am na claf bu doy waar bu am ci biir lamb jooju. Kon lamb ji mi ngi dem ci kanam, mi ngi développé. Alioune Seye numéro 2 champion la. Boo xoolee trois sorties yi mujjee def yëpp, victoire la ci am. Te victoire, waaw, yëpp par kaaw la jeexee. Digganteem ak Issa Pouye, ah, digganteem ak Zos, digganteem ak Modou Anta bu Thiès. Kon ay champion rek la daan. Waaw, xeex bi fi mu ne dafa ñor dëgg. Am na ci ñoo xamante ni nee nañu xeex bi mooy avantage u Alioune Seye numéro 2, ñii ne bëri bi mooy avantage u Quench. Te Alioune Seye numéro 2, bul fàtte ni day xeex, day bëre. Waaw, c'est que trois derniers combats yi ñoom ñoo feeñ. Trois derniers combats yi nga xam dafa jeexee par kaw. Mais Quench, dama ko seeti bari ñi ma dégg ko micro mi ne ma man fii laay néewalee doole gars yi ci tefes gi ak ci biir géej gi. Maanaam dafa miin gannus, miin combat bu yàgg, miin bëre. Waaw, combat boobu man gëm naa ne dina am xeex, dina am bëre. Parce que Alioune Seye 2, man gëm naa ne bu arbitre bi sifflé, Quench nag li mu wax moo ma jaaxal, dina taxaw déglu ko ba xam lan lay indi, lan la Alioune Seye di indi. Mais man Alioune Seye 2 gis naa ne saa bu arbitre génnee seen diggante dina jéem a déclencher benn coup pour ibbi bëre bi. Te bu nu jàppantee, gëm naa ne làmb ji mën naa jeex. Parce que Quench ni muy bëree noonu la Alioune Seye di bëree. Mais Quench ndaanaan la boo xamante ni ku nakari bëreel la. Boo xoolee adversaire yi mujjee am yëpp, pour ñu bëri Quench c'est tout à fait un problème. Combat bi day dem à l'usure. Te yow moom combat bi lu muy gën di yàgg, muy gën a nekk ci biir combat bi. Moom Quench foofu la ëppalee gars yi. Xam nga li ma la dafa leen gën a baax coffre, gën leen a tàmm gannuus gi. Mais mi ngi dajeeg champion nag. Démb wax naa ko, nee naa ko yaa ngi dajeeg champion, yaa ngi dajeeg koo xamante ni ak lu làmb ñëpp nangu ak mën a bërim ak mën a xeexam. Champion la, champion la. Mais ñu ngi ñaan daal combat boobu yàlla nañ ci yegg ci jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ah, que le meilleur gagne wala le que meilleur gagne la waaje waxoon. Waaw, duma la daal, ku mën sa morom duma, góor du yërëm góor. Ñun daal ñu nekk ci pegg bi nële di reporter suñuy combat. Waaw, Quench ak Alioune Seye numéro 2, ku mën sa morom daal duma daan. Mais en tout cas combat la boo xamante ni déclenchement la ci ñoom ñaar ñëpp. En tout cas ku ci daan sa morom da ngay dugg cour des grands de.
Maa ngi lay kontaanee, sama xarit, sama conseil, sama confidence, sama mag, sama xarit, barki alxuraan.
Non, maa la gën a bég. Yow suma rak nga, Yàlla moo nu boole. Des fois nga tooñ ma nag, xam nga. Des fois nga ñëw tooñ ma tooñ yu metti, xam nga. Waaye fan ma ja ñëw dékk ma micro bi, ma naan la eh coupé yow, xam nga, ma naan sa boy bi coupé la, xam nga. Waaye sama gars yi nekk ci Sweden, xam nga, dagg vidéo bi yónnee ma ko, xam nga.
Bàyyi naa la.
Barki sër ma ne la non yow. Mais xam nga des fois nit xanaa xamoo nit ku dul juum amul ci àddina. Parce que boo xoolee boobu samedi bi def nañ ñun émission, ma lim trois ténors yi ma bëggoon a lim sans problème. Mais ma ñëw dimanche bëgg a lim boobu Bombardier laa bëgg a wax, mais automatiquement mu réer ma, xam nga. Mais nit ku dul juum, mais xam nga fi Sénégalais yi du ñu baale, du ñu baale, du ñu baale, yii du ñu baale dara. Mën nga leen di xëy di leen bëggal bés bu Yàlla sàkk, mais ay boo juumee, ay boo juumee. Mais nag balaa ma lay bàyyi Fatma, sama rakk, suma xarit Fa Vivi Ndiaye, la lionne de la bande FM, ah, dafa am bés, ah, fële ca Cap 21 le 18 mai day def anniversaire am Cap 21 Almadi. Ah, kii moo koy way, Viviane Sidit moo koy way. Booy bés boobu dama la ciy invité. Bés boobu sunu bés la, Fa Vivi. Bés boobu ñu ngi koy préparé ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, sunu bés la. Bés boobu ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo sénégalais yëpp. Sama animateur, animatrice bu mag bi, ah, ma nga ca Zik FM dafa liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la xam ne le 18 incha Allah sunu bés la, ñu ngi ci woo sénégalais yëpp, di la wax ni kontaan naa. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd dane woon lu waay am ci àddina te amuloo jàmm, bu lay boo jaay ko jëndee ko jàmm, te xam ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Àdduna nag marché la, lu faay jaay lu dul baax boo ko wàññee gis ca pertement. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla raxas suñu xol bu baax a baax a baax ba du am dara ki ñaan. Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñoo xamante ni ñooñu doon seetaan ci biir Kewel Info, di leen wax one love, one love, one love, one love. Jaa ngeen def.
Laa mujj le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem neexal sud nañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.